أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن اختفى آثارهم إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم، نفعنا الله ببركاته. Wajxal kalaami rasidan wa mursidan wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Barke Borom Tuuba. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki julliti, bokki taalibe yi, yéen ñiy topp seen YouTube Alxaaji TV, fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Nu del si waat ak yéen ci téere bii di Saafaras Bàkkaar, mbindum Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim. Yàlla na fi yàgg lool tàndu ko wér ci barke Borom Tuubaa. Bismillah. Ku bëgg a mucc ci tiiti ëllëg, na saxal baat yi ginnaaw julli gu ne, na saxal baat yi. Baat yi nag mi ngi nii: Ahdattu li kulli xawlin alxaahu fi dunya wal axirati laa ilaha illa allahu, wa li kulli hammin wa xammin ma shaa allahu, wa li kulli nixmatin alhamdulillahi, wa li kulli raxain wa siddatin sukru lillahi, wa li kulli uxjubatin subhanallahi, wa li kulli zambin astaghfirullaha, wa li kulli musibatin inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, wa li kulli dayxin xasbiya allahu, wa li kulli xadain wa xadrin tawakkaltu ala llahi, wa li kulli taaxatin wa maxsiyatin la xawla wala quwata illa billah. Ku bëgg a mucc ci tiiti ëllëg, na saxal baat yi ginnaaw julli gu ne, na saxal baat yi. Ki nga xam ne daal bëgg na ëllëg mu mën a mucc ci tiit yooye nga xam ne moo am yowmal xiyaam, na góorgóorlu saxal baat yi gannaaw bu jullee bu nekk rek. Saa bu jullee ba noppi rek nay jàng baat yi. Baat yi nag mi ngi nii, muy ñaan gu am solo. Axdattu li kulli xawlin alxaahu fi dunya wal axirati laa ilaha illa allahu, wa li kulli hammin wa xammin ma shaa allahu, wa li kulli nixmatin alhamdulillahi, wa li kulli raxain wa siddatin sukru lillahi, wa li kulli uxjubatin subhanallahi, wa li kulli zambin astaghfirullaha, wa li kulli musibatin inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, wa li kulli dayxin xasbiya allahu, wa li kulli qadain wa xadrin tawakkaltu ala allah, wa li kulli qadain wa xadarin tawakkaltu ala allahi, wa li kulli taaxatin wa maxsiyatin la xawla wala quwwata illa billahi. Maanaam baat yooyu, képp koo xam ne bëgg na ëllëg mu mucc ci tiit yooyu nga xam ne moo am yowmal xiyaam, na farlu ci jàpp baat yi, saa bu jullee ba noppi rek mu jàng ko. Te bokk yi, luy musal nit ki ëllëg, loolu kenn waru koo sàggane, nit ki war na ko fonk te jàpp ko bu baax a baax. Ndax bokk yi, ëllëg ak mucc rek la nit ñi di ñaan. Kon lu lay muccal rek war nga koo jàpp te bàyyi ci xel baax. Waaye nag saxal gi lu ci am solo la. Wax ñu nga tàmbali loo xam ne danga koy tàmbali di ko bàyyi, ndax saxal googee mooy def jeexit ci yow. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Kon ñaan gi mii noonu, ku wax lii fa subhaanallaahi xiina tumsuuna ba ca wa kadhalika tuxrajuun ci suba, mel na ni ku jot mboolem la ko faat ca bis ba. Ku ko wax ngoon, mel na ni ku jot mboolem la ko faat ca guddi ga. Maanaa ñaan googu, ku ko wax, ñaan gi mi ngi nii, fa subhaanallaahi xiina tumsuuna, ñaan gu siiw la. Danga koy wax nag ba ca wa kadhalika tuxrajuun, ñaan nga foofa la yem. Képp koo xam ne wax na ko ci suba, boo xëyee wax ko, mel na ni ku jot mboolem la ko faat, mel nga ni mboolem daal lu la faatoon ci suba ga, mel nga ni ku ko jot, mel nga ni maana ku ko dabu. Ku ko wax ngoon, mel na ni ku jot mboolem la ko faat ca guddi ga. Kon maanaa loolu it ñaan gu am solo la, nit ki war koo takk te bàyyi ci xel bu baax a baax. Ku jàng suuratu Duxaani ci ak guddi, sunu boroom dana ko boole 70,000 malaaka ñu lay jéggulul. Ku jàng suuratu Duxaani, suuratu Duxaani nga jàng ko ci ak guddi, ki jàng suuratu Duxaani ci guddi gi, Kooku day sunu boroom dana la booleeg 70,000 malaaka ñu lay jéggulul Yàlla. Mbokki, loolu nag lu mat a bàyyi xel la, nga xam ne saar woowu boo ko jàngee ci guddi rek, sunu boroom dana la booleeg 70,000 malaaka yoo xam ne ñoo lay jéggulul sa boroom. Lu mat a takk la te bàyyi ci xel baax. Wallahu taala alam. Yàlla sunu boroom saan ci dégg ak topp.